أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Yow li ngay def da koo mën, barke Sëñ Fall. Li ngay def loo maîtriser la. Yow boo waxee ñëpp kontaan, waaye Modou Konté suma
Maa mujjee faj sama bopp démb.
Wax leen caata ngi ñëw. Nee leen caata ngi ñëw. Eh, caata ngi ñëw. Caatu Daara Fall mi ngi ñëw. Wax leen caata ngi ñëw. Nee leen caata ngi ñëw. Wax leen ko caata ngi ñëw.
Gis ba tas gis ñu dem ran gi jan ran gi jan ba sa ral gi sa ral gi das cek ay waay gi dara gi dara gis gi dara gi dara gis gi gin gi gin gi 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 gin gi dara gi dara gis gin ran gi jan gaay waay gis gin gin gi das gi da gin gin gi das gi da gi da gi da gis ran dara gudu gudu gi gis ba cek gi jar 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 gi da dama jar ñëwal wura saxit wura saxit wura saxit wura saxit sagi da gis ran gin gin gis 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 wura gi da gi da gis gin wura gi da cek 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 gin gin cek cek
Di nuyu waa Waalo Tàkk, di nuyu waa Ndimbu Pël, Cekkeen, Yiba, Góolam, di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax, waa Buy, waa Bokot, waa Jembereng, waa Kabrousse, di ko teg ci loxo Eva Diatta borom France. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax képp kuy bëggee Thiat Daouda Fall, di rafetlu teewaayu sama waa écrit yëpp, di ko teg ci loxo la Père Lamine Golo ak Papa Mbës, Fisa Bala, la Dior, Zalkona, xam nga Alioune Seye 2, kontaan si ñoom Papa Lirou, xam nga Sa Thiès, maa ngi raxas taxawaayam baax baax baax. Ñaabu ndaw aw ma fayam, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Xam nga Zalkona aw ma fayam moom aussi tamit waaw.
Thiat dimanche jege si na, fan nga samedi jege si na, fan nga toll ci wàccaa bi?
Pare naa yàgg na, pare naa bu yàgg.
Lan moo la boole ak adversaire bi? Amateur yi la wala promoteur bi wala supporter yi wala yaa bëgg wala moom?
Non, lamb la, lamb la, lamb moo ñu boole. Mu bëgg bëre ak man, ma bëgg bëre ak moom, lamb boole ñu. Loolu rek la.
Jege bi aussi tamit amul dara lu muy wàññi ci yow, jege bi ngeen jege.
Jege ba
Comme le fait.
Bul jaawale loo bokk ak luñ la boole.
Dégguma.
Ma ne bul jaawale loo bokk ak luñ la boole. Man dama fee bokk, man direct géej mooy def.
Jël adversaire ñu bëri ci làmb taxaw ne xale bi am na combat, mosul am adversaire bu mel ni Papa.
Dànkat bee ngi jeex na tàkk. Mosuma toog sax di xalaat ci moom. Sérieux, maa ngi liggéey li ma war a liggéey, pare naa yàgg na. Jour si laay xaar ma jàpp waa ji daan ko.
Mbër bu dër kii seeni Pam Ndoye faalewul dóor, faalewul xeex, faalewul bëre, mas nga ko am sa carrière.
Comment bu ma jël bu ne loolu la ñuy wax, te Yàlla mi ngi may suturaal, di tàllal loxo Yàlla di ko ñaan mu suturaal ma ci làmb ji. Waaw, ma si jaar au passage di nuyu waale Balla Gaye numéro 2, Ndiaga Balla Gaye, Pade Cissé, xam nga Aliou Lo borom Sondrio, ma fiyaa Sondrio bi yëpp maa leen seen fay, maa leen bëgg bu baax a baax. 53 ASC ne Guédiawaye yëpp aw ma seen fay, maa leen di bëgg di leen woowaat bu baax a baax a baax, ñu ñëw teewal ma, ma jàpp waaye daan ko incha allah.
Ayca Babacar bu paree ceeb.
Waaw Modou, da ngaa jël adversaire boo xamante ni nii yaakaar naa ne sa carrière ci os comme ni ko Modou Anta waxee, nga jóg nga jàkkaarloog moom nag damay passé examen te damay jàll. Adversaire bi moo tolloon noonu wala ba ngay wax loolu excès de confiance nga doon dégal wala loo gëm la?
Non, li ma wax leer na. Moom daa def examen échoué, man ma toll si def, ma du ma échoué. Incha allah dama koy daan, damay jàll.
Moom neen da lay corriger de.
Man du ma doom ba mu ngay corriger.
Ah.
Maa ngi moom nii xoolee ma ko sax bëtu mag.
Ni ko de daa diis waxal.
Ah.
Instant bëtu morom laa koy xoolee. Parce que dafa lekk sama avance.
Ok. Ok.
Maa nga xale amatu fa. Parce que moom wootewul loolu.
Waaw.
Donc man du ma ko wootee. Incha allah dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Le fait que mu taxaw ne caat paasewul yar parce que seen caatu kër di amee ndooy ma nga fa da koy pine te saa bu ñëwee fi mu ko pine fa la koy fekk. Yow mii ci caat yooyu nga bokk.
Caatu kan la wax?
Seen caatu kër di amee ndooy.
Nu mu tudd?
Nu mu tudd?
Rose bu ndaw, Lac Rose numéro 2.
Nee na Caat dépassé wul yat.
Kii Thiat Daouda Fall la. Bu dëgër bi. Nee naa ko bii du yooyu.
Mënu laa pine.
Pam Ndoye yaay xool loo ko maas wala courte maas bu la gënal.
Ah.
Yaa.
Ok Thier.
Thiat, maa ngi lay siyaar di la bëggee.
Da la char bu baax Thier.
Tey mën nañ xam ni combat bi bokk na ci combat yi gën a am coow wala ampleur ci sa biir carrière, muy sa diggante ak Pape Ndoye. Mais adversaire bi nga am dafa nekk adversaire bu nga xam te ne bii xamewul janj ak joor, ba pare mu dugg Géejawaay am lu fi jëlee lu ko metti, mu fas yéene rattrapé wu te mu ne si Thiat la koy jaaree. Est-ce que tamit dina yomb?
Li ma ko waxoon si signature bi rek laa koy waxaat. Fii lay bàyyee wala ba faw. Incha allah. Di ñaanal Jackson yàlla may ko ndam. Jëlu set wecc woon benn werante. Di féliciter Lo Karim mi bëre démb, di encourage Papa Ndiago mi bëre barki démb. Yaa waaw.
Ayca Thier na ñëwaat.
Waaw.
Ayca demal demal.
Important combat bi, ndax xam nga ko?
Waaw.
Déggu ma?
Dayoo combat bi, dayoo combat bi.
Xam nañ ko bu baax a baax. Moo tax li xew nii xew fi. Gis ngeen li fi teew. Géejawaay dama bokk si yaakaar te li ma teg sama bët du kii.
Ok.
Daa am ay compte yoo war a régler. Mais du kii moom muy téye pour ma régler ko.
Ok.
Te incha allah dama koy régler. Aziz Ndiaye ama fayam suñ papa Mama Fall maa ngay woo bu baax a baax a baax si laamu ji. Képp kuy daal esteur nekk biir Géejawaay ak képp kuy daal esteur di bëgg Thiat Daouda Fall ama sa fay, maa lay jaajëfal bu baax. Borom sareet yi awa seen fay mu nekk waa marché Sam, waa Pak Baye Moussa xama, waa marché Ndiarème, waa marché Bés, ñoom ñëpp ama seen fay, maa leen bëgg bu baax a baax a baax.
Ok, ñu ñëw ba tey ci état de forme bi. Dañu gis ne macha allah da nga progresser par rapport ak yeneen combat yi. Masse bi est-ce que du la teree bëre wala contact nga ba mobile wala entraîné nga athlètement ba moom sa bopp?
Moo tax daa am benn wax boo doon wax, bàyyi leen si xel. Nee leen suñu équipe am na modèle bu nekk. Ba pare moom mag la, man doom mag laa, ay mag wër ma. Yaa mag la, man doom mag laa, ay mag wër ma.
Moom Pam Ndoye du sa morom.
Maanaam làmb ji may bëri nii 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 daa am lu mu laaj, li mu laaj liggéey nañ ko ba am ko, te incha allah dinaa ko daan.
Waaw.
Yaa
Ok Serigne, foo nekk ak keneen ku bëgg a poser question. Lamb bu tollaa fii da nga daan wax ne caabi bi am na ku la ko jox ba nga téye ko te déggagun kàddu boobu.
non, wax naa ko, xanaa ma waxaat ko.
Ok.
Jackson jox na ma caabi, mais Jackson daf maa dénk caabi yi.
Da la koo dénk. Ça veut dire
Yaa le premier ci guddi 23h dama koy delloo caabi incha allah.
ok. Te ana Serigne ak ku bëgg a poser après. Fallou, aca micro bi demul. Demal demal demal.
Thiatou Daouda Fall, maa ngi lay nuyu bu baax di la bëggee.
Waaw. Ñu ngi lay fay.
Yaa ngi bëre ak Pape Ndoye, di bëre combat boo xam ne ci sa carrière jàpp naa ne combat boo musul bëre la. Tey seetaan nañ sa combat yaa Coly Faye 2. Yow na nga mën a bëre ci bëre bi, bàyyi ko sa kanam mu xeex ba doyal nga jàpp ko daan ko. Pape Ndoye, est-ce que tey boo bëree li nga bëree Coly Faye 2 ak xeex bi muy xeex, est-ce que du la gàllankoor?
Léegi la mooy différence bi?
Différence bi mooy Pape Ndoye day xeex. Seetaan nga combat moo Coly Faye 2, seetaan nga ay combat, te Thiatou Daouda Fall bëre lañ ko gën a xamee. Est-ce que xeex bi muy xeex dina la arrange?
Combat bu nekk ak niñ koy aborder.
Ok.
Moom day bëre day xeex, man damay daan. May jaar ma si profité au passage di nuyu Dia Confection. Da waa kontaan nañ bu baax a baax a baax si waaw loisir bi ñu defaral et tout, xam nga. Di kontaan bu baax a baax si Mamour yi, di ko bëggee bu baax a baax moom tamit. Di wax Pape Ndoye, ñun duñ gént mbër, mbër moo ñuy gént.
Waaw,
Yeah.
macha Allah, ñu seetaan sa combat ak Kaw Gourdin, nga ñëw foofu examen la boo war a passé, nga ñëw daanaka Kaw Gourdin da nga kaa échec, réussir ko.
Loolu passé na, loolu passé na.
Est-ce que combat boobu li nga bëree Kaw Gourdin boo ko indilee Pape Ndoye, est-ce que tamit foofu di nga ko réussir?
Ni ma bëre woon ak Kaw Gourdin boobu mbër maa ngi nii.
Waaw.
War a wax 3 mois suñu waa kër gisuñu ma. Saa yi laa ma ji sama bakkan laa si teg.
Jaajëf,
Yeah, bu dul dara waa Géejawaay yabu ma leen.
jaajëf.
Ok.